Ci ay tappale la nekkoon, woo askanu Touba pour bëgg leen a nax si ay formation yu ñàkk fayda. Ma xamal askanu Sénégal ne leen jeeg bii lii mu leen woo ay tappale la, ay caaxaan la. Ñoom ñoo def vidéo daaneen di ma ngay jàppale jigéen ñi, yëkkati 200 000 jox leen, def ci vidéo. Ma génn ne leen jàppale googu ay tappale la. Ne leen ba ngeen ba ay at ci ginnaaw fukki dërëm yoru ko woon, te tey jii ma am na kër, ma ngi ak ay otoom. Na leen wax fu mu ko jëlee. Question laa laaj. Ñu jamono si coppet yóbbu ma si kasa ba, mu ànd seeg Ousmane Sonko ak Yacine Fall. Waaye ba ma fa fanaane, bu ñu xëyee suba la leen dàq ñoom ñett ñëpp. Barke alxuraan ko waxoon naa leen du ngeen ci am tam. Te pourtant Cheikh Thioro amul lu mu wax lu fii Macky Sall de. Antoine Diome amul lu mu ko fi waxlu, bu ko porte plainte ba benn plainte, Yàlla xam ne na mu dem kaso. Ma jàpp ne moom jeeg bi dañoo war a noo jàpp ab taalibe bi yóbbu ko kaso, mu dem lijjanti mu génn. Touba gi ñaata nit ñoo xëy xam naa leen dañ fee seen njaboot nekk si ay jafe-jafe bi mu nekk troisième vice président pour dem gis ko seen soxla, mënu leen ko lijjanti. Ñii ànd ak moom am na ci gone yoo xamante ni si nii may wax ak yow nii, barki alxuraan karim laa la wax de, seen yaay problème mu ordonnance da koy am, Cheikh Thioro mënu leen koo jëndal. Barki alxuraanu karim. Ngeen fekk Xaadim Bey moo xamante ni si da ngeen xëy suba bëgg a dal ci ko président, mu jël ay engagement ci président pour défendre ko, ngeen xam ne li muy wax arrangé wu ngeen a càpp yóbbu ko sa kaso ba. Ma si sant Yàlla bu baax ku am Xaadim Jaw koo xamante ni si ne fu sa bët xonqee nga gis ko nii, am Cheikh Niass, ñoom ñaar ñëpp nekk samay doom, ma tuddee leen doom ba mu ba juddoo ba tey jii amuñu, amul lenn lu may def loo xamante ni si ne maanaam ñi ngi toog di ma si seetaan. Su ma jàppee yóbbu ma si kaso, xam ne sama xel dal na. Xaadim Jaw màggal si wut màggal Tuubaa tey jii bu ma Cheikh Thioro palante woon fii ma toog nii ak diggante kaamil bi may waat nii, barki alxuraanu karim du fanaan Espagne, day dagg bi ñibbi si Sénégal te màggal si wut, barki alxuraanu karim. Yàlla suñu borom dénk ma soxna su baax. Tabaski gi ba may tabaski si biir kaso booba Cheikh Thioro mi ngi këram di tabaski de. Pourtant bi may tabaski moom bi ngi biir këram de, toog ak ay doom, ñu naan ko papa papa muy tabaski. Booba Xaadim bee ma nga sa kaso ba wàcc ay doom moom tamit ñu naan ana sama papa, ana sama papa, si loo xam ne du dara. Man du ma victimisé wu si àddina, barki alxuraanu karim, du ma tiit, du ma ragal, te nëmuma dara. Ba ma nekkoon sa kaso ba 5 ans, seen yéene sax Yàlla su borom dogal na ne amul, ndax buñ sañoon li ñu yaakaaroon dinaa fa tëdd 6 mois wala benn 3 mois, seen yéene antuwul. Du ma victimisé wu ci àddina laa la wax, barki alxuraanu karim. Ngeen taxaw wax askanu commune bi Touba bépp, wax leen loo xam li ngeen wax dara du ci dëgg. Yow ak sa leader waa Sadio bi ngeen diggoon ay tëli, bu ngeen di campagne lu ngeen wax waa Sadio, ana tëli yi ngeen leen diggoon? Waa Kéré Mbay gi nga xamante ni si ne ay tëli ngeen leen diggoon, bu ngeen di campagne lan ngeen leen wax bu ngeen fa demee? Waa Touba Bogo bu ngeen fa demee di campagne lan ngeen wax waa Touba Bogo? Laa bëgg a xam man, loolu laa bëgg a xam rek. Man fi mu doon jéeg bi ak campagne am, loolu laa bëgg a xam. Moo tax ma ne président de la République Diomaye, képp ku mu teg fii si Touba gii pour def ko directeur campagne pour Touba, dinaa taxaw jàppale ko, ànd ceeg moom, ndax man xam naa seenu saay-saay, xam naa seenu capable, te man faalewuma leen. Barke Seydina Mohamed, sama alal laay jéene def ko ci, du ma ci laaj kenn fukki dërëm, barke Seydina Mohamed, pour jàkkaaroog Cheikh Thioro ba mu xam ne du tus, ñun faalewuñ ko. Yàlla suñu borom mi nga xamante ni si ne moo ëpp doole ñëpp, ñun moom lan ragal, waaye keneen faalewuñ ko. Yow ñu def la troisième vice président, nga war a siggil waa Touba, sagal leen, nga xëy suba dindi ko si yu ñàkk fayda. Moo tax ma ne la woon lu gën a yées, lu gën a yées lii, lu gën a kawe lii sëg falu noppe ko ko am, barke alxuraan karim, te di nga ko gis. Heure boo xëy suba di nga dem si assemblée nekk fa di wax loo xamante ni si heure boo waxee ñu daaj la, teg la si taabal ji, tegg say fen sànni ko ci àll ba. Barki dem fene nga fi Macky Sall daan être Touba bi pour Touba, Touba ko taxoon a jóg, ñu dindiwaat loolu sànni ko ci àll ba. Barki dem nga taxawaat procureur nga waxal ko loo xamante ni seen dara du ci dëgg, nga génn ñu taaj la, defaat la vidéo. Demal nga xoole sa bopp. Ci ay tappale la nekkoon, woo askanu Touba pour bëgg leen a nax si ay formation yu ñàkk fayda. Ma xamal askanu Sénégal ne leen jeeg bii lii mu leen woo ay tappale la, ay caaxaan la. Ñoom ñoo def vidéo daaneen di ma ngay jàppale jigéen ñi, yëkkati 200 000 jox leen, def ci vidéo. Ma génn ne leen jàppale googu ay tappale la. Ne leen ba ngeen ba ay at ci ginnaaw fukki dërëm yoru ko woon, te tey jii ma am na kër, ma ngi ak ay otoom. Na leen wax fu mu ko jëlee. Question laa laaj. Ñu jamono si coppet yóbbu ma si kaso ba, mu ànd seeg Ousmane Sonko ak Yacine Fall. Waaye ba ma fa fanaane, bu ñu xëyee suba la leen dàq ñoom ñett ñëpp. Barke alxuraan ko waxoon naa leen du ngeen ci am tam. Te pourtant Cheikh Thioro amul lu mu wax lu fii Macky Sall de. Antoine Diome amul lu mu ko fi waxlu, bu ko porte plainte ba benn plainte, Yàlla xam ne na mu dem kaso. Ma jàpp ne moom jeeg bi dañoo war a noo jàpp ab taalibe bi yóbbu ko kaso, mu dem lijjanti mu génn. Touba gi ñaata nit ñoo xëy xam naa leen dañ fee seen njaboot nekk si ay jafe-jafe bi mu nekk troisième vice président pour dem gis ko seen soxla, mënu leen ko lijjanti.
Ñii ànd ak moom, am na ci gone yoo xamante ni si nii may wax ak yow nii, barki Alxuraan karim laa la wax de, seen yaay problème mu ordonnance da koy am, Cheikh Thioro mënu leen koo jëndal. Barki Alxuraanu karim. Ngeen fekk Khadim Beye moo xamante ni si da ngeen xëy suba bëgg a dal ci ko président, mu jël ay engagement ci président pour défendre ko, ngeen xam ne li muy wax arrangé wu ngeen a càpp yóbbu ko sa kaso ba. Ma si sant Yàlla bu baax ku am Khadim Diaw, koo xamante ni si ne fu sa bët xonqee nga gis ko nii, am Cheikh Niass, ñoom ñaar ñëpp nekk samay doom, ma tuddee leen doom ba mu ba juddoo ba tey jii amuñu, amul lenn lu may def loo xamante ni si ne maanaam ñi ngi toog di ma si seetaan. Su ma jàppee yóbbu ma si kaso, xam ne sama xel dal na. Xaayim Jaw màggal si wut màggal Tuubaa tey jii bu ma Cheikh Thioro parante woon fii ma toog nii ak diggante kaamil bi may waat nii, barki alxuraanu karim du fanaan Espagne, day dagg bi ñibbi si Sénégal te màggal si wut, barki alxuraanu karim. Yàlla suñu borom dénk ma soxna su baax. Tabaski gi ba may tabaski si biir kaso booba Cheikh Thioro mi ngi këram di tabaski de. Pourtant bi may tabaski moom bi ngi biir këram de, toog ak ay doom, ñu naan ko papa papa muy tabaski. Booba Xaadim bee ma nga sa kaso ba wàcc ay doom moom tamit, ñu naan ana sama papa, ana sama papa, si loo xam ne du dara. Man du ma victimisé wu si àddina, barki alxuraanu karim, du ma tiit, du ma ragal, te namu ma dara. Ba ma nekkoon sa kaso ba 5 ans, seen yéene sax Yàlla su borom dogal na ne amul, ndax buñ sañoon li ñu yaakaaroon dinaa fa tëdd 6 mois wala benn 3 mois, seen yéene antuwul. Du ma victimisé wu ci àddina laa la wax, barki alxuraanu karim. Ngeen taxaw wax askanu commune bi Touba bépp, wax leen loo xam li ngeen wax dara du ci dëgg. Yow ak sa leader waa Sadio bi ngeen diggoon ay tëli, bu ngeen di campagne lu ngeen wax waa Sadio, ana tëli yi ngeen leen diggoon? Waa Kéré Mbay gi nga xamante ni si ne ay tëli ngeen leen diggoon, bu ngeen di campagne lan ngeen leen wax bu ngeen fa demee? Waa Touba Bogo bu ngeen fa demee di campagne lan ngeen wax waa Touba Bogo? Laa bëgg a xam man, loolu laa bëgg a xam rek. Man fi mu doon jéeg bi ak campagne am, loolu laa bëgg a xam. Moo tax ma ne président de la République Diomaye, képp ku mu teg fii si Touba gii pour def ko directeur campagne pour Touba, dinaa taxaw jàppale ko, ànd ceeg moom, ndax man xam naa seenu saay-saay, xam naa seenu capable, te man faalewuma leen. Barke Seydina Mohamed, sama alal laay jéene def ko ci, du ma ci laaj kenn fukki dërëm, barke Seydina Mohamed, pour jàkkaaroog Cheikh Thioro ba mu xam ne du tus, ñun faalewuñ ko. Yàlla suñu borom mi nga xamante ni si ne moo ëpp doole ñëpp, ñun moom lan ragal, waaye keneen faalewuñ ko. Yow ñu def la troisième vice président, nga war a siggil waa Touba, sagal leen, nga xëy suba dindi ko si yu ñàkk fayda. Moo tax ma ne la woon lu gën a yées, lu gën a yées lii, lu gën a kawe lii sëg falu noppe ko am, barke alxuraan karim, te di nga ko gis. Heure boo xëy suba di nga dem si assemblée nekk fa di wax loo xamante ni si heure boo waxee ñu daaj la, teg la si taabal ji, tegg say fen sànni ko ci àll ba. Barki dem fene nga fi Macky Sall daan être tubaab bi pour Touba, Touba ko taxoon a jóg, ñu dindiwaat loolu sànni ko ci àll ba. Barki dem nga taxawaat procureur nga waxal ko loo xamante ni seen dara du ci dëgg, nga génn ñu taaj la, defaat la vidéo. Demal nga xoole sa bopp.